Nga ni yëf yi amul. Yow kii wax li mu wax mu doon lu dëgg, àddina bépp xam ko, nga taxaw gis nga yow New York laa lay fekk yow Mory.
Bàyyi ko buñ ko jàppee ba yóbbu ko dina xam dëgg la am du dëgg.
Ñi nekk New York ñu ngi nii, ana ñi nekk New York?
Buñ ne la coppeen moori di nga xam dëgg la am du dëgg, toogal foofu naan du dëgg.
Xaaral ma yéegal ku nekk New York.
Buñ ne la coppeen yóbbu.
Kii di reeta dara safu ko Mori mi.
Mory rek, Mory
Mbaye.
Bàyyi
dara safu ko.
Mbaye.
ko rek, buñ ne ko coppeen ba ne ko
Mbaye.
Ah.
nga yeewu rek fekk sa bopp Sénégal.
Mbaye.
Waa.
Ma ne gars yi dañoo war a moytu te bàyyi jaay bu ñuy tere, xam nga dañuy tere jaay kay nañ moytu.
Jaayu lan?
Jaay bi moom wóorul.
Wóorut de.
Lu ñuy jaay?
Saak.
Saak fekki.
Oh ndeysaan. Àddina métti na.
Weesu metti.
Billaay yow ndeysaan.
Moom na Yàlla sàmm.
Nee na sénégalais ci bopp.
Mbaye, fi mu ne nii dëkk bi dara doxul Mbaye, war na Yàlla.
Ay yow suma xarit baa ngi nii, Anta Jaañ laa antus yéyee.
Ana la antus ma jël ko.
Sama jigéen baa ngi nii, Anta. Anta ngi nii laa antus yéyee yéyee, jeeg bi jeeg bi jeeg bi jeeg bi.
Ana la antus. Bàyyi deex na.
Waa jeeg bi.
Waaw, yow kii du sama xarit bi. Sama xaritu xol.
Waa yow nu ma la namee nii.
Sama besti.
Sama bestie. Eh l'américaine, man kii mooy sama best friend. Man benn xarit bu jigéen laa am muy Anta. That's my bestie.
Déggal lii. Anta Jaañ. Jaañ naar.
Anta Jaañ ngi nii New York. Kii nag laa la doon wax, su nekkoon New York nga dem fa. Waaye dafa demoon Sénégal, moom duy toog.
Ah, mooy bi ngay New York.
Waaw.
Ah, Anta.
Ça va Mbaye.
Kii rek laay dem, kii laay dem këram New York, nekk fa une semaine wala 2 semaines, ñuy fanaan benn lal.
Ça va bien. Anta Jaañ.
Wallaay sama xarit.
Rakku Joor Jaañ la, rakku Joor Jaañ, Joor Jaañ, Joor Jaañ menn avocat.
Oh ndeysaan. Mbaye ki ñëw mais un peu de lumière.
Ba moo tax gisoo ni ma def nii.
Anta yaa ngi ci jàmm. Anta kay Mbaye moo tax Mbaye gis nga ko Mbaye ci waali bi.
Rosie, Rosie baby.
Ah non, dewuma si waale bi.
Loolu moo tax kay.
Déedéet, déedéet.
Anta yow toogatoo sax Amérique, yow Sénégal, yow maa ngi fàtte, maa ngi ñëwoon New York fan yële passé, maa ngi la woo waaye danga ma ne yaa ngi Sénégal.
Waaw, maa ngi woon Dakar.
Yow de toogatoo Amérique, maag yow a yam.
Yow xam nga rek. I Amérique mooy Amérique yàqu.
Amérique a yàqu fi mu nekk nii.
Waaye gaa yi def nañu descente démb de.
Wallaay dëgg la.
Parfum dem nañ descente ah.
Maa ngi koy def nañu descente Canal Street, li mu la wax dëgg la. Waaw, jàpp nañu ay sénégalais, guinéen, mauritanien.
Ay Anta bu ma wax lii.
Oh my God.
Wallaay azim.
Mbaa bari wuñu rek.
Mais dafa mel ni waa Nicaragua yi la nag.
Jëlal commentaire ni kan la.
Oh.
Ki Yàlla.
Li nga wax nag mooy dëgg, dañu war a génn New York. Parce que New York moom léegi seefatul.
Dañu war a génn New York. Dañu war a génn New York, mais boo leen ko waxee duñ ko gëm.
Wala bàyyi affaire yu jaay ci mbedd yi. Parce que léegi ay moom day doxantu rek.
Ay waay. Dañuy doxantu rek ndeysaan yow.
Waaw, dañuy doxantu.
Xam nga lan moo ma jaaxal mooy ay ni ñu xàmmee waa Nicaragua, man loolu jaaxal na ma.
Non, non, amuñu ko.
Déedéet, du ñoom lijjanti xalaat ñoom amul Nicaragua, amul Nicara Samba. Ñoom ku ñu gis rek nga taxaw parce que fa ñu nekk problème bi mooy du Nicaragua la ñuy def lañ leen tere. Amérique kenn waru fi jaay ci mbedd fii.
D'accord, d'accord.
Boo Amérique dëkk la boo xam ne looy def da nga koy teg ci yoon. Da ngay dem nga registré business.
Dañ ko interdit.
Waa da ngay dem nga registré ne lii laay def, gouvernement bi nangul la ko. Ñoom nag li ñuy def gouvernement bi nanguwu ko. Donc problème bi foofu la. Amul ay Nicaragua, amul dara. Même boo amoon, man mii am passeport, su ma ko defoon tey tag ci mbedd mi sax ñu téye ma.
Mbaaya,
Ah, d'accord, d'accord, je comprends.
suñu mbokk yi dañoo neex a xàmmee Mbaaya.
Dañoo neex a xàmmee. Nee naa leen dañoo war a jënd ci diwu, dañoo war a jënd ci sama gommage bi ñu leer tuuti.
Waaw.
Kulir seen bët dem jënd, ñu dem jëndi Visine.
Wala ñu ñëw ma jaay
Visine mooy liy weexal bët. Leer, jënd ci parfum yi xet xeeñ xet gu neex. Ñuul nañu, bët yi xonq nañ.
bu ñëwee
Nañ waxante dëgg. Léeg-léeg nga daje ci koo xam ne da nga naan waaw kii xanaa nekkul Amérique.
bu ñëwee
Dañuy ñuul kukk ba pare xonq, bët yi xonq cur. Nañ waxante dëgg.
bu ñëwee ma jaay leen piling, ñu piling seen yaram tuuti.
Ak seen solin yi ñuy sol, laxasaay yu rëy yooyu tam nee naa leen fii Amérique loolu doxu fii, doxu fii.
Mais nag américain yi xeex nañu ak waa ICE démb de. Fii moom dafa mel ni woon guerre. Dafa mel ni woon war zone.
Dafa ëpp, dafa ëpp. Ñi ñu jàpp dafa bari, nañ waxante dëgg nen ne.
Jaaxle naa man lii.
Ñi ñu jàpp dafa bari, dafa ëpp.
Gars yi daal dañu war a kalu fii yax ba saawaay dem.
Ñoom daal nañ kaw daal ci kii daal moom ci dëkk ndaw yi moo gën.
Waaw.
Ngeen ne waxtaan leen ma dem, ngeen ne waxtaan leen ma dem ci ATM bi, dama fa war a génne xaalis ci ATM bi ci suuf.
Waaw, d'accord.
Maa ngi dem ñëwaat, maa ngi tëj sama micro, waxtaan leen.
Ñoom daal dañoo war a kaw daal, dañoo war a kaw daal ci dëkk ndaw yi daal moo gën.
Non, loolooy dëgg sax.
Mooy jàmm.
Dëgg sax.
Dëkk ndaw yi daal mooy jàmm ji, noonu la war a def. Toog ba Yàlla may def këyit wala ba affaire yi daal moo gën daal. Xam nga daa metti nga ñëw ut si xaalis, ñu xëy rek delloo la, dafa métti. Man mi am na fan yee sama benn xarit, fan yee bu ñu delloo, fan yee ndeysaan sama benn xarit bu ñu delloo daa ndeysaan noonu la méttee. Te moom dafa xool, dafa demoon wuyu ji rek, dafa amoon rendez-vous dem wuyu ji, ñu ne ko jàpp yóbbu ko delloo ko ndeysaan billaay.
Ay waay, ay waay.
Lu métti ndeysaan, lu métti. te mun naa
Man dem naa Dakar di dem naa Dakar di defar sama weey. Waaye di ma doon defar sama weey nee na dafa jaay business am yépp ñëw.
Ndeysaan.
Te amoon salon pour defar weex lépp, mu ñëw ba ci frontière bi, ñu ne ko tappet delloo. Il a tout perdu.
Ci Yàlla, xoolal loolu rek.
Xam nga loolu metti na.
Te xoolal sama xarit bi, xoolal bi muy dem mu ngi naan ma ay waay jarul may dem, naa toog. Ma ne ko demaat rek wuyu ji moo gën, demal wuyu ji rek moo gën, ndax boo toogee loolu tamit déli la, bu ñu la woowee tamit demoo, loolu tamit déli la. Dafa dem rek, man naa damaa xëy rek toog 2 jours mu woo ma, dama xoolal maa ngi nii Sénégal, may ngang di ñépp.
Ah.
Mu ne ma maa ngi nii Sénégal, yóbbu nañ ma. Ma ne ay waay man sama xarit bi dama jaaxle.
Doy na waar de.
Mbaaye dafa benn photo wala benn kii su dul bàyyi dañ koy fay parce que noir bi moo tax, noir bi na def benn photo wala dara, wala moom dafa def bàyyi portable bi.
Non, daf ko muté, loolu la waxoon de.
Est-ce que kiiw Mbaaya Mbaaya?
Mbayito.
Moom mu kiiwul live bi dafay fay.
Mbayi.
Wala xaaral man ma jéem a kii def benn bu ndaw la tànk muy ñëw.
Mbaye de dara sax ko mu fay live bi.
Xaaral ma def benn kii bu ndaw la tànk muy ñëw, ma kii sama kii bi la benn lumière bu ndaw la tànk muy ñëw, moo gën a kii, moo gën a suy waa comme nii baax na nii. Man daal damaa jaaxle yow Anta fi mu nekk nii, Anta fi mu nekk nii jaaxle naa.
Non, affaire bi doy na waar torop, doy na waar torop. Ñi ciy delluwaat te amatuñu dara, moom looloo gën a metti.
Xoolal loolu rek. Yow pourtant même fan yii bi may ñëw New York xaw ma fa kenn, maa ngi naan Mbaye New York laa, mu ne ma Anta mu su nekkoon sax nga dem ci moom parce que man xaw ma fa kenn. Mu ne ma Anta kii naa ko mais dafa dana nekk fi xaw ma daal la wax.
Waaw, man damay jaabante nag.
Fan yii ñëwoon naa fan yii New York ci Wally Seck ba, mais xaw ma fa kenn.
Ah déedéet.
Après ci laa mujjee jël hôtel am fa 4 jours, 5 jours, ci laa mujjee ñibbisi.
xanaa. Man nag le lendemain Wally laa ñëw.
Mu ngi noonu nag. Pourtant man après man amaan naa fa 4 jours après Wally, parce que man sama billet bi maa ngi ko dagoon le 11 ci suba si, def retour le 15, am naa fa 5 jours.
Ban état nga jóge?
Fii nii North Carolina, fii côté North Carolina bi.
Ah, d'accord.
Fii laa jóge.
Ma ne ko kay mbaa ba Wally bi neexoon na.
Yii Wally bi neexoon na trop, macha Allah.
Ah, d'accord.
Neexoon na trop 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 sax. Trop macha Allah, wàcc naa fa ba 0 degré ñibbisi waat.
Très bien.
Ma ne ko wàcc naa fa ba 0 degré ñibbisi waat.
Gis nga loolu.
New York moom vraiment moom neex na, moom neex na, mais problème New York vie bi moo cher, appartement yi cher, lépp cher. Moo tax man daal ma ne xaaral ma ñëw fii rek North Carolina fii. Kii mu ne North Carolina na New York ndaw sori loo muy loolu moo tax lu mu commenté mu ne.
Ah, xaw ma.
Mu ngi noonu.
Kan mooy Lamine Kangam?
Moo gën daal. Lamine Kangam de moo nekkoon fii di dugal tafalo ñi rek dinañ xas, ñu xëy jàpp ko 6 mois ne ko ràpp ci kaso ba.
Moom fan la nekk? Sénégal?
Sénégal la nekk. Am na benn sëriñ mu tax fan yee naan sëriñ bi dafa jàpp taalibeem di leen tëddee ba sëriñ ba jaar ca teen ba xaru.
Ay ay.
Yaa ngi dégg? Bu paree tamit encore tamit tuuma tam beneen sëriñ, yaa ngi dégg, sëriñ boobu mu laaj sëriñ bi 1 million, sëriñ bi jox ko 1 million yi ba pare. Ba mu paree après mu ne mu loolu dafa ndaw, mu laajal sëriñ bi 10 millions. Xanaa du moo féex.
Ay.
Yaa ngi dégg? Sëriñ ba jël ko nag yóbbu ko cyber, wane preuve yi mu ko envoyé xaalis beeg menace yeeg lu mu ko laaj xaalis beeg yëpp, santage koog yëpp, ñu jël ko ne ko ràpp ca kaso ba nag.
Waa kay.
Wax di fee. Sëriñ ba ne ko man mi nga tuubal nii du ma xaru, du ma def dara, damay dem ba ci police ba porte la plainte, génn say preuve, ñu tëj la. Ma toog ambiance sama ambiance happiness. Waaw kay, ram si yàggoo ñu dara def. Ki mu njëkk a tuuma moom, ki mu njëkk a tuuma moom fa la jaaree rek xaru, mooy sëriñ bu mag ba, sëriñ Issa Touré. Sëriñ bu baax la sax, ku baax koo xam ne dafa am ay kii, ay xale yoo xam ne moo leen toppatoo, di dimbali ay famille, di dimbali ku nekk mu lay dimbali, yor ay famille yu bari di leen dimbali.
Ay waay ay waay.
Sëriñ ba xëy rek xaru ndax xam nga ah.
Ma ni nit ku baax ku sell mu tuumal ka rek.
Xam nga yenn gàcce yi moom xaru sax moo koy gën.
Laaj.
Mu tax defa ko vidéo laaj fa ko lu mel ni jànjaare Boston Njaay, vidéo bi am 1 million de vues, ñëpp ko cawte cawtee. Sëriñ ba xëy rek xaru ci teen ba. Mu pare ci sëriñ boobu noonu ne yee yaay xama dem xoole ci beneen sëriñ bi ñuy wooyee A Fay, dugg ci sëriñ A Fay ne ko: "Sëriñ A Fay, am naa say vidéo, am naa say preuve, am naa say lomotif." Yaa ngi dégg? Sëriñ A Fay xam ne kii su ko defee vidéo mën na yàq deram. Yaa ngi dégg? Même bu dul dara sax dafay yàq deram. Sëriñ A Fay mu xale bi laaj ko 1 million, sëriñ A Fay jox ko 1 million. Xale bi toog na, féex na dégg, féex de, ràcc nag, laajaat ko 10 millions. Sëriñ A Fay ne ko: "Yow moom comme na ngay jàng bandi rek, xaaral ma jël la yóbbu la police." Sëriñ A Fay xëy yeewu, sangu ba set, doxantu, ndekki ba suur, dem ba ci police ba porte ko plainte. Xale bi dem, ñu door ko 6 mois ak 2 ans sursis. Yaa may dégg, Anta Antoucha?
Lu yow rek laay déglu.
Xam nga 2 ans sursis maanaam mooy loo defaat mooy boo génnee, boo tëddee 6 mois ba 6 mois ba génn ci 2 ans yi, loo defaat infraction bu ndaw boo defaat, dañ lay jël rek yóbbu la ci kaso bi.
Waaw, sursis kat mooy loolu, mooy kii rek.
Mu ngi noonu.
Parole la rek.
Xam nga loolu daa métti, maanaam yow ñu tëj la 6 mois ba pare nga génn am 2 ans, 2 ans sursis. Boo génnee lu ndaw loo def mooy infraction, tëjaat la.
Ci Yàlla.
Lii dana kaa bi demee maa la nàmpal lii ci guddi gi. Mu ne ko maa la nàmpal lii ci guddi gi. Xaaral man moo naa ne commentaire sama lèvre rose yi may jaay, man tamit nag ma toog ràcc rek. Xaaral ma profité balaa bàyyi di ñëw sama lèvre rose yi. Oui, profité balaa bàyyi di ñëw. Xaaral ma ñëw, mes amis, mes amis, mes amours, balaa bàyyi di dëkk ma profité sama lèvre rose yi may jaay. Oui.
Waaw, defal sa publicité.
Mes amours, lèvre rose yaa ngi nii, lèvre rose yi, gommage lèvre rose yi. Oui, xaaral profité balaa mbaay di ñëw. Gis ngeen lèvre rose yi, mes amours, sama lèvre rose yaa nekk nii ak gommage lèvre rose yi. Lii shipping moo bu ma war a livré suba la, shipping bee nekk nii. Gis ngeen lèvre rose yi, $25 la, shipping bi $10 la. Lèvre rose yi $25 la, shipping bi $10. Foo nekk dama la koy livré, New York, Atlanta, Las Vegas, Washington DC, Ohio, mu ngi noonu. Lèvre rose bi danga koy diw sotti ñu 3 jours mu rose. Boo ko diwee 3 jours bu rosé, après nga jël gommage bi, après gommage ko. Xaar leen ma woon leen sama benn vidéo, ngeen xool kii bi, ngeen xool résultat bi. Macha Allah. Non, jaay ma Sénégal, Amérique laay jaay, ku nekk Amérique fii. Xaar leen moon leen sama benn vidéo. War naa tamit commencé waat tamit jaay tamit sama diw yi, mais diw yi damaa bëgg a xaar ba ci kanam. Gis ngeen ma nii, bëgg naa commencé jaay diw yi, mais ci kanam incha Allah. Anta, gis nga ma, maa ngi nii, Anta.
Yaa jekk nag l'américaine ba pare, xanaa sa lèvre rose yi moom ngay kii waale.
Yaa ngi gis, gis nga ma jekk.
Yii, jekk nga.
Gis nga ma noonu.
Waaw, lèvre rose kay yaa ko mën nag.
Gis nga.
Man am na lèvre rose yu may gis yoo xam ne danga koy def sa tuñ yi mel ni ku diwoo buraas.
Doy na rek.
Waaye sa lèvre rose bi sa tuñi naturel def palpeuse.
Lii bi ma ñëwee New York la Anta. Yow lii bi ma ñëwee New York la. Bi ma ñëwee New York
Jël boobu ensemble bu eh.
wàcc New York ba zéro ñëwaat.
Ay jekk nag.
Bii soirée waale bi la Ramz.
Nga def pink.
Nga def pink. Soirée Wally Seck bi.
Waaw waaw.
Lii da laa defoon dem wuy ji Waly.
Waaye de sa xeetu saak.
Gis nga yaa ngi koy seen noonu.
Sa saak suur na, sa ensemble veste suur.
Yaa ngi koy seen ba pare ma def brillant ci biir.
Sa brillant nga jekk normal def sa collier.
Oui léew.
Jekk nga normal.
Dëbb naa New York rek. Jël sama hôtel toog ca. Pare ñibbisi.
Yee l'américaine dëbb nga New York ba mu mook wax dëgg Yàlla.
Xaaral ma wan xale yi sama lèvre rose.
A lèvre rose bu baax de ci diggu réew mi l'américaine a koy rëkk diggu New York Atlanta fu waay nekk mu livré la.
Gis nga ma nii. Gis ngeen. Sooy lèvre rose day rose normal. Nga rose normal.
Jëla yooyu lèvre yaa ngi mel ni ku def botox.
Gis nga. Not naturel.
Naturel dafa jekk. Même diw yi war nga ko commencé yow kii l'américaine.
Loolu laa bëgg kay Ramz diw yi moom bëgg naa commencé waat.
Diw yi commencé ko parce que yow say diw doo am kento doo am dara, sa diw dafa naturel, xees bu rafet nga am. Xeesu naturel la.
Sama doomu daara. Lii dama daara laa toggoon nii. Ku si bëgg nu may def waa da ngay jël sama numéro 803 mooy numéro bi, 949 0880 mooy numéro bi. Diw yi tamit war naa commencé mais diw yi bientôt la. Gis ngeen ma nii macha allah fan yii damaa gën a xees mais diw yi bientôt la incha allah léegi rek. Diw yi moom bientôt la léegi rek incha allah.
Short de xam nga ni du ñëpp koy sol.
Diw yi ah.
Ma ne ko ci short du ñëpp ko ñeme de.
Du ñëpp ko ñeme de ah waxal loolu Ramz.
Parfois nga gis ko sol short tànk yi di mel ni cravate, waaye xoolal boobu short bu toog déggal la.
Gis nga boobu tànk gis nga. Gis nga.
Boobu tànk bu lis bu set nga jekk yaa jekk l'américaine.
Dama jaaxle.
Yaa mën.
Sorte bu toog palaasam.
Sorte day toog place waaye parfois nga def sorte mel ni ardoise bu sol sorte.
Ay Yàlla tere oui. Mais nag gis nga léegi lèvre rose daa ngi nii léegi $25 la. Parce que toujours yow Ramz damay gis xale yi naa ma l'américaine la ngay utiliser sa lèvre yi, l'américaine lèvre yi lay utiliser léegi lèvre rose bi léegi moo nekk nii léegi $25 la. Maa koy jaay $25 mooy lèvre rose bi $25 comme ni ko Mbaye di waxee dollar $25 livraison bi $10 la. Nga am sa gommage lèvre rose am sa pommade lèvre rose. Mu ngi noonu bëgg naa nga defal ma diw. Waaw d'accord Mia incha allah amul problème Mia. Après damay def si incha allah rek. Xaaral ma bind numéro bi 803 949 0880 mooy numéro bi. 803 949 0880 mooy numéro bi. 803 949 0880 803 949 08 80 mu ngi noonu. Diw yi moom incha allah bientôt.
Kan moo bëgg diw foofu?
Am na benn xale bu jigéen fii lu mu bind ci compte bi sax mu ngi bind Mu ngi bind Mia wallaay mu ngi bind Mia Jamferson xaw ma loolu la bind ñu ne diw yi la bëgg.
Ah diw yi kat danga ko war a commencé waat nga bàyyi diw yi.
Gis nga Mia nii macha allah.
Ah diw yi danga ko ci ma am sama benn copine bu nekk Atlanta nee na benn jour mës na fa commande mu ne ma fekk dama koy woo téléphone appel vidéo xale bi mel ni shérif zéro kento. Ma ne ko waa yow fan yi lan ngay diwoo doo ma ci yónnee?
Dégg nga wuyu lii.
Mu ne ma un jour maa ngi la gisoon ci live américaine fa laa commandé. Ma ne ko américaine dafa mën diw gisuma ko dàq defar diw.
Wuyu lii. Pare sama teen bi ma belli ma jekk.
Waa da nga jekk ma ne ko diw rek la mën a defar.
Xool tànk yi xool tànk yi yooyu tànk.
Gis nga xoola gis nga. Xoola say genou parfois da ngay gis genou yoo xam ne nii.
Xaw ma xoola tànk yi. Ma ne
Mbaye ñëw na.
eh xaw ma xoola tànk yi, xaw ma xoola loos bi, xaw ma xoola bakkan bi.
Mbaye ñëw na.
Maa ngi tëdd man 5 heures du matin. Yow
Waa fan nga nekkoon?
Kheucha n'est pas là.
Ramsi Yango Ramsi yow xam nga ne Dubaï 5 heures du matin moo fi jot.
Les souris dansent.
Ñu ngi tëddi man ba subaam jàmm. Dama am ay gan.
Waa ba
Fatou Camara daf may toggal ceebu yàpp te dama koo war a lekk ba subaam jàmm. Parfum yi ku ci bëgg.
Mbaye teel na di Mbaye Mbaye teel na di.
Ñun foofu la ñu ngi ci 6 heures du matin kañ.
Mani parfum yi ku ci bëgg message ma WhatsApp.
Wala nga dem xooli vidéo bi. Kuy laaj ci biteelu parfum yi ni mu mel ak ni parfum bi mel, boo duggee sama page def naa fa vidéo. Anta, I love you, I will message you.
Amista maa
Sister Rams, love you.
Waaw, dinaa la woo léegi.
L'américaine taalal.
Nen ne tuuti. Bye. Bye.
Waa baax na ba suba Mbaye.
Bisous, bisous.
Yow Yaay Fall, da nga maa tëj bët. Yow da nga maa tëj bët. Yow Yaay Fall, tey combaan jënd na ci man ñaari pot café, mayaat la.
Yow man nga yab.
Waaye ñaari pot café yi
Man nga yab daal di ragal njarka daal. Léegi li nga bëgg a wax njarka ci man nga ko bëgg a jaarale.
Non.
Bisimilah, may naa la ko ba ñëwal.
Njarka mooy sama ménagère.
Waaw, wuy ma bas kii nee na est-ce que doo commencé solo bi tey nii balaa suba, est-ce que doo ko commencé tey?
Kooku moom mooy kan? Kooku xanaa moom.
Man kii bindul
Mais pourtant nag, yow Bas, mënoon nga solu tey tey, mais Bas, man mën naa la may ay cuxur.
Parce que wax na dëgg parce que wax na dëgg Bas, li nga fi génnee dana koy sol moom vraiment tey nga waroon commencé.
Bas, man caaxa Bas caa Bas, wuy ma, man maay directeur u artistes yi nekk fii yëpp di simb. Man damay yor ay déguisement di ko jox gaynde yi. Dama ne mën naa xoola cuxur yi, xoola lii, xoola lii Bas, xoola cuxur yi.
Waaw.
Gis nga ko?
Man moo jaaxal na
Lu leer laa la
Waaw, jëte waay foofu fële.
Mën naa la jox ay
moo jaaxal kii moo bëgg simb si boppam.
Bas, man mën naa la jox ay cuxur yi baax.
Waaw, dama ne yow fexeel ba suba ma sol ay cuxur rek.
Waaw, mais Bas, solal ma ay cuxur, man loolu laa bëgg.
Yow tàngaayu Ndakaaru yi, yow néeg nga de, yow néeg nga de.
Kii sonal na Bas gaynde kii di commentaire nii.
Bas, da nga solee bañ si wala da nga solee bañ wala da solee bañ?
Combaan, yow ba suba rek yow kii njarka.
Il faut mu sol ay dents. Il faut Bas nga sol ay dents monté.
Ba sol ay dents.
Non, maanaam bu ma solee ay dents, xam nga yéen Yaay Fall ngeen nar a indil problème.
Waaw.
Xam nga yéen yi ngeen def ni Yaay Fall ngeen nar a indil problème.
Yow de lu ñu la wax rek, yow xoolal lu modéré, yow seen point de vue la ñuy wax, yow yaay xool li nga xam ne attan nga ko par rapport à la journée nga def ko.
Non, combaan moom nee na lu fa yàqu dina ko fay. Loolu am problème.
Xam naa ne fa may mujjee moom sax moo dul neex nag.
Mais Yaay Fall, bu ma jëlee benn kaasu verre na nga ko bàyyi ak man, ndax dama jekk rek màtt ka.
Ok, Bas, nga yow parfois xaaral ma wax la leer nga yow nit bu la joxee wifeem jox la place boo simbe.
Jarka je
Boo fa yaayee kaas yaa ko defal sa bopp. Non, déglu ma rek, xam nga xaaral ma wax la leer bari ni amul wifi. Yow Yaay Fall, booy nekk si bitigam sa wifi day nice gën boo doxee ba Yaay Fall génnal doo am wifi.
Suba.
Doo am wifi bay live.
Suba.
Gën boo amul wifi doo mën live.
Suba incha Allah, suba incha Allah ngeen di gis.
Njarka.
Suba incha Allah ngeen di gis gaynde gu taraxatee ba laaj ndox naan may ma ndox.
Xam nga li ma neex rek, xam nga li ma neex ci affaire bi mooy lan?
Incha Allah.
Suba ngeen di jommi.
Barke yonent bi.
Ñun kay jomb nañ ba pare.
Suba rek ngeen di jommi yéen, suba rek ngeen, suba ngeen di gaañu. Suba ngeen di gaañu.
Son bi son boobu, son kii bi noonu sax son Lemzo jamono boobu da nga koy teg suba de.
Non, déggoo ma de. Loolu Yaay Fall mooy sélectionné son yooyu.
Son dafa garaaw.
Maanaam Bas Gaynde ni mu waroon def sax mooy ni muy live nii da ko waroon teg ci suuf sax ndànk muy dem.
Non, Bas, Bas, tegal son bi, Bas, tegal son bi, tegal son bi, teg damay liggéey ji, tegal son bi, tegal son bi waa way daw. Benn rek, benn rek, benn rek. Gars yi dañoo tardé sànq, tegal son bi.
Mais Bas Bas, xanaa Lamzo jamono bi la.
Billaay, tegal son bi.
Moom la kay teg nañ ko sànq, sànq teg nañ ko.
Tey rey nañu tey moom dañoo gaañ.
Teg nañ ko. Yow damaa fàtte yow loo tiibre yow da ngaa rate.
Non, Sadio Ndiaye bi la na ma may loolu, may ma loolu Bas.
Sànq de li nga tardé mënatoo ko rattrapé. Yow
Fi ma toog nii, fi ma toog nii de du ma bougé.
Ah.
Non, bul bouger, tegal son bi rek, bul bouger. Te noonu nga feccee, tegal son bi rek.
Waxu la nga fecc, nga teg ko rek ñuy waxtaan. Yow Bas Gaynde, yow yaa ngi naan dama laa teg bët, mais ki ci commentaire yi moo la teg bët.
Kan la, lu muy wax?
Dama xam nu mu tudd.
Lan la wax?
Jey na ba, jey na ba la, jey na ba.
Jeena lu mu wax?
Ah, neen da ngaa glow, neen sa teint bi daa glow.
Bas rig line bee ko jàpp ni. Seen mën a
Yow nga ne kii nu mu tudd Jeena ba.
Jey na ba la.
Sànq te maa ngi koy laaj turam mu bañ a du ko wax.
Non, jey na ba moom nee na def moom day buure. Ey,
Barsum dangu ne barasum dangu ne.
Tegal son bi, tegal son bi.
Njarka. Njarka dama am ay dëkkandoo.
Damay coupé de. Damay découragé de. Non, teg ndànk rek.
Non, bu découragé, non, dama am ay dëkkandoo.
Yow xanaa yow yow xanaa yow kii doonul sa manager.
Non, ah kay, mais il fait nuit, il est 2 heures moins 10.
Non, Bas,
Manager bi de moo doon aay ji torturé la, waaye léegi moo lay
teg da nga koy teg ndànk nga wàññi ko, teg ko rek benn son rek, loolu c'est am. Yow ni ngay waxee moo gën a fort son bi.
Waaw, mu ngoog.
Boo ko tegul ma teg ko. Mën ngaa bañ a jug Bas, dimbale ñu rek, da ngay noppali ko.
Waaw waaw.
Mais Lamzo jamono 99 ñii tamit kii lu bon la doon jàpp. Ana góor ak naan man mii di ndey taama yi kii wér na.
Bàyyi son bi dem rek, bàyyi son bi dem waay.
C'est que bas deretu gaynde mooy daw si moom, bas gaynde dëgg la.
Yaa ngi moom.
Waaw yaa fa loo ma si taxalaale naa ma yàgg.
Dama ko xam rek, yow yaa bëgg affaire gaynde ci boppam.
Non, c'est que man directeur artiste la gaynde yëpp.
Moo tax tey tardé nga nag, tey ay 19 heures ba 21 heures.
Mais man gaynde Angleterre yi laa yor de, yoruma gaynde de.
Waaw waaw.
Bas demal.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Bas may ma loolu waaye.
Yaay gaynde. Waaw waaw.
Ana Lamp Fall.
Tongaar mu ne nga may ko loolu bas.
Waaw waaw.
Tagi sa gid.
Ay waay.
Tagi sa gid.
Ndeye Fatou bul xar, may ñu tuuti rek.
Mais bas da ngay bas fu dolli si mboore da ngay
miine nga doog a xar Ndeye Fatou. Simbi bi suba la, midi lay commencé ba 19, 12 heures ba 19 heures.
Mais xanaa bas amul ku ko tëggal simb si, man loolu la sama problème.
Ay waay loo bàyyi tëgg bi, ay man fu ma jëm, bàyyi tëgg bi.
Man damay ragal bas dugg place, damay ragal mu dugg place bi yaay Fall, yaay Fall daw génn bàyyi ko place bi.
Loolu laa ko wax, man ko baa doo solu gaynde ma génn da bàyyi la fa dem sama yoon.
Parce que yow mii rek ñeme woo gaynde.
Man noo ragaluma gaynde nag.
Bas moo bisa suy, bas moo bisa suy.
Non bas bu simeeku, non bas bu simeeku.
Yéen daal des fois xaar leen ma suba, problème yaa ngay démarré nag ba solo yére ngir Yàlla.
Non bas nag, bas nag barki Seydina mo bas nag yow ku la sol, bas nag yow ku la solloo plein air moo tooñ boppam yow
nii. Mais bas
suba la de, 12 heures ba 19 heures.
Salaamaaleykum.
Avec Bas Gaynde.
Barsum dangu ne bàyyi ma wàccee ko, bàyyi ma wàccee gaynde gi. Barsum dangu ne, brasum dangu ne, dangu ne wal ngaaba. Guppee naa la Yàlla dàkkante la ak Seydina Muhammad darnde riki darnde maa xadaxta yow daaba Yàlla bi. Far moori bu laal, faraati moori bu laal, faqit baqit basax, faqit baqit yasax, taraxatee yow daaba Yàlla bi.
Mais kaay ma la bas nag vraiment nag billaay wala lii ku ne neexul da nga see bokkul.
Barki yonent bi.
Laay bi moom ku ne neexul da nga see bokkul, mais bas sànq yaa ngi doon wax lu ci am solo. Man mais bas sa 2 heures du matin bi nga wax moom nga doon solu ba 6 heures du matin.
Man nga loolu mën na ma rey.
Dem stade, dem ci kër googu, dem stade, jóge fa. Man benn yoon laa takk ay karaw xëm, ñu yóbbu ma hôpital, te hôpital laa dindee sama karaw yi, barke alxuraanu karim.
Sa diggante Yàlla ay cuxur nga takk rek xëm.
Wallahi lu may wax ni kay photo bi mu ngi fi.
Mais xam nga Pa Aziz Pata, Pa Aziz.
Waaw.
Pa Aziz soloon na ay cuxur yaraax moom tamit mu xëm Pa Aziz.
Non bilaay.
Ndax lan noonu?
Non dafa diis gi xoola jibi mi ay cuxur la sol.
Lii man la.
Lii lan la ni?
Karaw li mooy ay karaw ak a diis lii.
Karaw gi moo leen xamloo.
Dafa diis de.
Léegi ñoo xaaral, attends, léegi karaw yi sax gars yi dañ ko def kii, dañ ko def ay yére ak ay yére, mais yii ay Takk la.
Karaw takk la. Karaw takk.
Comprendre nga, lii da ngay sol sept tubéy, sept tubéy ngay sol.
Ñu takk la.
Ah voilà, ñu takk par benn benn ba yéeg ci kaw.
Jarkaa yooyu posé.
Mais yow yaa yey xëm, yow karaw takk yow loolu baaxul.
Non, barke alxuraanu karim, moo tax ñii di sëmb, billaay wala taala, ñii dañoo doy waar.
Donc dëgg la de.
Non, ba pare ba pare ba pare.
Mais xanaa xamoo Karaw takk ñànk deux moom lay sol, moom rek moo ko dese Sénégal ci gaynde bu koy takk bu sol.
Mais Merci, yow kon xam nga, yow xam nga.
Kooku Kooku dof la, kooku moom daje nañ sax Pikine, ma ne ko yow doo bàyyi karaw takk yi balaa ngay dee.
Bas, yow suba di nga fi toj suba de, Bas.
Incha Allah, bu sooba Yàlla daal, à partir de midi, bu sooba Yàlla, ku ko tardé am nga problème.
Mais Jibi, yow fan nga daan simbee?
Parcelle, parcelle.
En parcelle.
Man Yëpp ay karawu Jonas la quoi.
waaw gis nga. En Jonas.
Mais loolu 2 heures du matin laay naan bi, loolu 2 heures du matin.
Bas, xanaa doo nelaw, Bas. Bas, xanaa doo nelaw.
Mais Jibi gisee, yow xam nga rakk ndaanaan nga, est-ce que mën nañu xaar suba si simbu si sax nga ñëw soutenir Bas takk takk tamit? Est-ce que loolu mënta nekk sax?
Non, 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 yey man bàyyi naa takk yi, ay simba ak yooyu noonu dama ko bàyyi, man dafa ma xamee.
Non, jibi suba day way, jibi day way suba. Day way rek.
Ah.
Non, Jibi
Ah, waaw.
Suba Da ngay way.
tëggkat la. Jibi tëggkat la.
Non, du ma tëkkat de, man taasukat laa.
Ah waaw.
Ah ok.
Mais tëkkat sabar laa woon nag, mais damay taasu.
Jibi nga looy def? Jibi, looy def? Looy tëgg nga ne looy def?
Waaw.
Nga ne looy def?
Man lépp laa def, damay taasu, damay tëgg sabar.
Ok.
Sa yaay baa nga jàpp may sa baay.
Mais nag yee ngeen kii nag, yee ngeen gaynde buy nelaw de.
Àll bi yaa ko moom.
Jàpp may sa yaay baa nga jàpp may sa baay. Waaw.
Ngaxal ak ngax yow daabo Yàlla bi.
Ey ey.
Ngaxal ak ngax yow daabo Yàlla bi.
Ayo, tapatee s'il vous plaît.
Ngaxal ak ngax yow daabo Yàlla bi. Ngax ngax yow daabo Yàlla bi.
Bul jooy. Seen rongañ ngir Yàlla ba suba.
Léegi kay comme mënuma laa wax taraxatee, ma lay ŋaxloo rek, ngaxal ak ngax yow daabo Yàlla bi. Léegi kay am naa fu ma la jàpp ci ngax laa lay téye ba nga mar.
Non, gaynde la nag.
Non, Bas gaynde si deret bi la nekk.
Mais sama gars yi, ba suba bu leen fàtte supporter Bas de, bu leen ko fàtte supporter.
Gars yi bu
Il faut ñu def dara si loxo am quoi, il faut ñu teg dara si loxo am suba.
Incha Allah, mais gars yi bu leen fàtte simbu si suba lu ko dalee midi ba 19 heures, Bas mooy simbu si TikTok bi, yéen ñëpp da ngeen ñëw.
Simb lan?
Man Bas dañ la waroon defal affiche sax, man ma publier la ko Bas balaa suba.
Non, xaaral, lan moo xew suba? Man xaw ma lu xew suba.
Ma ne suba Bas mooy takk def simbu TikTok bu mësta am, simbu direct, live and direct TikTok.
Non, mais midi ba 7 heures dafa naaj bi dafa tàng. Naaj bi
Mais Bas loolu lay simbu, Bas nee na midi lay commencé ba 7 heures si guddi.
Non, xaaral Bas.
Ba safa aalu ci musique bi.
Dafa aalu ko.
Fayal son bi waay.
Bu fekkee day way ñu fay son, bu dee day way.
Mais simbu si daa am ticket wala amul ticket?
Laya nee na nga fay son mu way.
Bu fekkee day way ñu fay son, bu dee wayul nag duñ ko fay.
Waaw, Simbu si nag, simbu si am na ticket nag, da ngay dugal Wave si numéro Bas rek, loolay ticket bi.
Léa, bu dee da ngay way waxal ñu pause.
Wax na ko, nee nga fay mu way.
Ah, bismillah.
Dugg na de, dugg na.
Waaw, bismillah, yaa ngi ci kaw, waxal.
Gaynde laay, gaynde laa, waaw.
Naan ataaya bi balaa ngay aalu day sedd.
Basiru gaynde laay, gaynde laa, waaw, gaynde laa. Yow Jàpp may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay, boroo di gaynde njaay, yaa gaynde njaay, Yàlla bi yaa ko moom.
Ndeysaan.
Fal moori bul ma laal, falaati moori bul ma laal, yow jaala laala taal, yaa gaynde njaay, ala bi yaa ko moom. Fal moori falaati moori bul ko laale, yaa gaynde njaay, yaa gaynde njaay, ala bi yaay borom. Ah, Basiro juddu bu rey neeg baay fulak fayda borom me sama daabo ay Basiro Chéri Mbala Joob sama daabo ay Basiro fal moori bul ma laale, falaati moori bul ma laal, waaw. Bas gaynde laay, gaynde laa, waaw, gaynde laay, gaynde laay, gaynde laa, waaw, gaynde laa.
Basiru moom
Léegi yow xam nga lan laa bëgg ci yow suba.
Suba xam nga lan laa bëgg ci moom mi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Entre midi ba 19 heures mooy xam ban moment lay libre. Incha Allah dama bëgg mu jàkkaarloog man.
Mama li nga fooyee nee na de.
Non, dafa mën a way kii, ndey ñaaña la, dafa mën a way, macha Allah.
Waaye midi moom ba 19 Allah.
Dafa mën a way, macha
Midi moom ba 19 heures soriwul.
Na moom lay
Ndey Faatu, ndey Faatu dugg na, ndey Faatu dugg na.
Man de kaas naa ci, wax naa ba sonn.
Waaw, loo da nga doon noppali ko wala?
Non, non, non.
Mais Combaan.
Attends, ménagère nag, ménagère.
Combaan day nelaw, mu ngi nelaw.
Mais Jibi, loo ci mën a wax, wax ci kii na ma. Kii na ma Forza dara waa déglu Jibi.
Non, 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 ménagère am bii laa koy wax nag. Ménagère am laa koy wax.
Mais Jibi, déglu ma dimbale la.
Ménagère wàcc na.
Jibi, Man maa ne ko loolu dafa gudd, mu ne ma loolu guddul, moom da daan dem ci lamb Forza suba la lamb ji, moom day simbu ba 7 heures du matin. 7 heures mu demaat takkaat dem ba stade.
Non, xam nga lan mooy problème bi?
Kii kay xam nga ne sa waay kii.
Xam nga lan mooy problème bi?
Yéen daa mel ne déggoo leen Bas wax na, Bas nee na leen.
Yow kii simbu 2 jours lay def te du tekki, simbu 2 jours te du tekki.
Déglu leen ma, ma ne. Yéen li ma leen wax yéen la jaaxal, mais ñi daan ànd ak man stade jour lamb Forza, li ma wax ni jaaxal leen.
Te yow li nga leen wax dafa leer sax, li nga leen 19 heures nga wax, waaye bu affaire yi neexee dinero bi dugg nga dem ba 21 heures.
Mais naaj bi naaj bi
Laa ilaaha illa.
Lii kay la wax.
Waaye gaynde guy takk 2 jours kay, kooku xam nga ne ay 8 heures de temps jaaxalu ko.
Waa dama ne incha Allah, incha Allah bu sama weram tàngee.
Dégg nga.
Man na maa dem ba 21 heures, heure bi maam yaay Fall di tëj.
Du moom laa lay wax ni bu boobaa ma yokkal la ci une heure de temps muy 22 heures.
Mais bu boobaa paas bi dañ koy yokk.
Déggoo ma de.
Bu boobaa paas bi dañ koy yokk. Paas.
Barki yonent bi, mais man Bas yaay sama gaynde. Yow Bas, xanaa xamoo yow soo defee loolu ma bàyyi ay ñoom Jiin Saw, bàyyi ay ñoom Sadio ak Lamine Ndiaye, ñëpp xam ne yow yaay sama gaynde.
Ti ma connais mal, ti ma connais mal. Ti ma connais mal.
Yow Bas, soo defee loolu ma bàyyi gaynde yëpp, gaynde Sénégal yi xam ne man yaay sama gaynde, gaynde guy simbu 2 jours.
Mais Bas.
Noo xoolal.
Mais Bas.
Ñun suñu caravane yi noonu la daan méttee te da daan yendoog ñun ba guddi ba ay 1 heure du matin ñibbisi.
Mais nag xoola, simbu si dina neex, mais simbu si il faut ñu woo Simbu si dina neex, mais il faut ñu woo benn médecin ak benn sapeur ci à côté bu bari.
distance.
Mu indaale ay Doliprane.
Mais yaay Fall, est-ce que Mais yaay Fall, est-ce que yow sa place sori na ak camp Bargny?
Tamit idée la de.
Damay laajte rek.
Soriwul kaa, mais sori na.
Non.
Ka sapeur amu fi de.
Non. Non, kon danger du am bu dee jege na camp bi. Camp bi am na infirmerie. Camp Bargny jeunes yi am na infirmerie.
Non, poste de santé bi. Poste de santé bi. Poste de santé bi jege na infirmerie.
Waaw, non, parce que wax dëgg Parce que wax dëgg Yàlla, gaynde guy simbu 9 heures de temps, 10 heures de temps, man loolu.
leen jàmm waay.
Non, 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 dafa bari nag wax dëgg Yàlla. Yéen nag xoola mun xoola, xam nga lan ngeen waroon def nag, ngeen jàppale ngeen wax dafa nànk.
Mais loo
Waaw.
Ngeen jàppale.
Bas nee na Moom nee na bu ñëwee ba ay 3 heures day pause.
Ah, moo bu posul day dem infirmerie de. Bu
Waa mais Bas, en tant que frère.
Yàlla jéggal lii waaye.
Man maa wax ak yow en tant que frère. Damaa bëgg nga déglu ma, comprendre nga? Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Gis nga nu ñu koy
Mais Bas a ngi jooy waaye Bas bul jooy na bul yàq.
Daaree bay jooy.
Bas, yaa ngi may dégg? Gis nga midi boobu nga wax nii ngay solo. Bas, yow war ngaa toog, war a yëngal, comprendre nga? Da nga war a saf saw te xamoo fan ngay sawee, parce que diggante boobu noonu yëpp. Mais dama lay expliquer benn affaire, mais affaire bi commencé ko 5 heures si ngoon, mu jëm ci fekk ñi ñëpp wàcc.
Waaw, dama
Mu jëm guddi simbu si neex.
Waaw.
Waaye lancé na ko ba pare nag.
Dama ni kon yéen dafa mel ni li ma leen wax déggoo leen ko.
Waaye yéen bëddu yéen, waaye xam na la bopp attan.
Lu bopp attan, Jibi, bàyyi loolu, Jibi, loolu laa bëgg a gis.
mën na ko yéen ngeen ne mënoo mënu ko.
Jibi, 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 Jibi.
Ah, moom da doon def loolu de. Maa ngi leen di expliquer mais faalewu leen ma.
Waa ñëwal yow waykatam
Non, man damaa am problème.
Nee na leen def na ko.
Comme yow yàgg nga koo jiim ci géew, yow waxal yow waykatam.
Waaw, déglu ma. Man dama am.
Ma ne la bas mi yàgg nañoo ànd laa la wax, caravane suba ba guddi ay 1 heure du matin.
Man dama am Waaw, xam naa loolu. Mais man damaa am problème mu man damaa
Waaw, yaa ngi koy wax de.
Da koy solo laa la wax.
am problème mu xëy suba. Damaa am problème
Yow bari nga dëkk yow waykatam.
Résistant mën na ko, bàyyi leen jàmbur bi.
Bari laa dëkk waa.
Jeex na. Léegi fay bu subaa yow jàkkaarloo ak moom, man moom man Bas moom, Bas su simbee midi ba jëm 7 heures du matin, damay bàyyi Bas xam ni kii mooy gaynde gi ëpp coffre si
Waaw, dëgg la kay.
Wuyu ma, man wuyu ma, heure bi mu commencé ak heure bi mu terminé laa lay jox, envoyé la ko.
Non, midi 7 heures du matin.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Man nag problème, xam nga problème lan laa am? Man génn sama kër ay 1 heure wala ay midi génn laa, waxuma loolu de, sol di sérieusement am problème boobu laa.
Ndeysaan.
Man waxuma laa koo xam ne day takk ay jaaj ba pare.
Mani.
Mais Jibi, simbu si dañ koy wàccee moo tax, mais Bas bu doon simbu suñu maari fayaat ma njolli ko ca kaw.
Ba ngeen ba ngeen a dégg dëgg.
Loolu moom Bas mënul loolu.
Déggoo ma ni leen man sama jëmu bopp Forza bi nekk écurie Fass.
Waaw, te dëkk Bargny.
Bi muy bëree Abdou Diouf bi muy bëree Abdou Diouf Diourbel.
Dañoo dëgër bopp waaye wax nga ko waxati ka.
Waaw.
Waaw, simb bi TikTok la, en live la suba à partir de 12 heures.
Heure bi laa commencé sol ba 7 heures du matin.
Nga takk jaaj yi.
Takk jaaj yi.
Simb bi suba la à partir de 12 heures.
Ñu départ midi Bargny jëm Diourbel, yegg Diourbel ay 3 heures.
Te boobu yaa ngi takk jaaj yi dugg si biir oto bi.
Maa ngi takk jaaj yi dem làmb ji ay 3 heures, làmb ji jeex ay timis, ñu yegg si waat Bargny 1 heure du matin, te ba tey simiw ma jaaj yi.
Te tekki woo jaaj yi, tuur yi woon ndox, defoo dara.
Déggoo ma de, mani déggoo ma xanaa aw taat dañ koy yar.
Waaw, lii de laa wax.
Aw taat dañ koy yar.
Lii laa wax ba leneen ñëw.
Waaw, yow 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 waykatu Bas bi
Waaw, ma wax la midi ba 19 heures laa jaaxal.
Mais gaynde gu mag bi.
léegi waa Bas Waa Bas sa way Bas sa waykat bi laa bëgg moom mu woyal la Maari
Gaynde gu mag bi.
Ma ñëw borom kii bu weex bi kan la, borom li bu weex bi?
Faye.
Kan la ki yéeg?
Ci waa ci suuf.
Amadou.
Amadou Faye.
Amadou Faye.
Amadou Faye.
Micro fu mu def ko.
Guèye Seck, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Baye Fall.
Naka coono yi Guèye, maa ngi lay bëggee lu bari doole.
Mais delloo bëggee, mais yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ñu ngi lay bëggee de Baye Fall, mais simb si xam nga li ma si xaw a jaaxal.
Waaw.
Li ma si xaw a jaaxal, mais ban heure ngay commencé takk?
Incha Allah 7 heures du matin dina fekk ma commencé takk jaaj yi. Midi pile bi ma leen jox midi pile.
Man bu ma njëkk a fekk.
Boo leen taalee seen live ngeen jàkkaarloog man.
7 heures ba midi nga takk ay bagage.
Non, man damaa bëgg waykatam bi Maari Fayat mal ko nii man simbu si man lii damaa jaaxal yow kii waykat Maari Fayat mal.
Ma wayal ko lool.
Waaw, woyal ko Maari Fayat ma mu gàmmu Fayat.
Waaw non, ata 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 mani.
Maari fayaat ma.
Wuy sama ndey.
Magamu fayaat ma. Maari fayaat ma mam zambo yaay bara ñaañe. Maari fayaat ma. Magamu fayaat ma. Maari fayaat ma mam zambo yaay yaay jale jaañe. Maari fayaat ma.
Fa
Ma rek sama dund bi
waroo takk way bi de fa Fat ma Maari Fayat ma aca Fayat ma seeni caam, mais yow Bas dama lay wax benn affaire, sa waykat bi barki Rasulullah daa mën a way simbu.
Waaw, mani.
Xaw ma nag foo jëlee sa waykat bi, mais kii ku mën a way simbu la.
Mani kii mooy Ndey Ñaaña, xale la ba nga xamante ni cité la dëkk. Di doomi Bargny.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la de.
Macha Allah, mën a way, ku ne xam na ni mu ngi toj Petite Côte bi. Waa Mbuur
Parce que Maari Fayat man ndaanaan dëgg, Maari Fayat man ndaanaan dëgg koy way ci temps.
Muy ndaanaan bu mën a way, muy xale ba nga xam ne dama bëgg Bargny nañ ko bàyyi xel te gars yi nañ ko jàppale teg ko loxo, ndax mën na li muy def trop, macha Allah, te li muy way ci temps la koy teg. Te franchement parler, muy jigéen di xale bu ndaw am avenir, dama bëgg sama gars yi xam nga ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Te Bas moom day way simbu ah Bas.
Moom mooy dafa ñàkk ñaan.
Bas moom day way simbu.
Mën na way de.
Waaw, dafa mën a way trop. Koroog way
Ma ne Bas
moom it yéeg na fi way lu rëy.
na yaay Faal ba yaay Faal bi maara day yem si.
Bas ma ne moom day way ay géewu simbu de moom.
Day way simb, day way su day jouer soirée ah kii dafa
Ay sikk damay sax sikkar.
Ah.
Sikkaru ñeseen ak tiijaan ak
Man sikar bi keroog man moo ma daaneel man ba ma bërëngu.
Ah, en tout cas li nga maari.
Keroog li mu fi sikkar rëy na.
En tout cas li nga maari Fayat ma fi moom dafa nooy nepp.
Mais yow gaynde gi ainsi yow war nga mën a reposer es bi de.
Léegi jibi gise xam nga nu leen def.
Bu la Bu la jàppalee Abu Cubaloo nga kontaan.
Waaye yow nag yaa ngi doog a wax koo xam ne moom bu yëgoon simbu Bas bi day ñëw moom way si moom daa bëgg simbu ci xol bi Abu Cubalo.
Non, bu la jàppalee Abu Cubaloo nga kontaan.
Pourtant mën nga kaa wax lamp jéeme bu subaa mu dugg ci live bi de way.
Barki Yàlla Abu Cubaloo bu yëg Abu Cubaloo bu yëgoon
yor na numéro lamp jéeme nga koy wax.
Da doon live nii sax, si live ba laa jóge.
Non, moom
Kan la?
Abu Cubaloo de bu yëgoon bu subaa mu ñëw.
Ndey ñaaña moom yor na numéro am moom.
Waaw, daf ma jël pour ñu dem studio. Da doon tànn ay nit pour ñu ànd ak ñoom si studio si benn way mu woy yaayam.
Waaw.
Après nag man ci ñu mu tànn ci laa bokk.
D'accord. Yàlla yàlla wéral baat bi en tout cas.
Mais ñaanal leen.
Mais est-ce que xam nga ne nday ñaane Abu Cubaloo bu yëg ni simbu am na suba muy ñëw ak a bëgg simbu.
Non, ñaanal leen.
Abu Cubaloo ak Grand Khadim Diagne ñoo gën a
Dañ koy xalal nday ñaaña danga koy partagé live bi rek mu dugg bu suba wee.
Non, moom ñaanal leen
Waaw, incha Allah day ñëw, moom amul problème.
Waaw, boo ko partagé live ma dugg.
Man ragal naa ne bu live bi ay ñoom Abu Cubalo jibee gaay bu ñëwee ba moytul 1000K dina taxaw di simbu si nar na dem ba 1000K.
Basiru. Ndel ngay def wala ndel ngay def wala.
Man maay takk Segg gi maa koy takk.
Non. Non.
Bas takk gaynde gi.
Sama tegu bopp bi rek laay
Ah, yow am nga ay déguisement, da ngay takk suba.
Maay takk segg gi.
Non, wan ñu say déguisement. Ñun wax rek yamuñ ci de, dañuy wan say déguisement.
Loo génne ci projet yi nga nekk war na déguisement yi ñaari yoon.
Non, waxuma bas de, kii nii laa wax, kii di wax nii.
Bas sama doom baay la, dama koy kaañoo.
Waaw.
Ba sañse bi commencé
Mais nag wax dëgg yàlla, Basiru moom xaw ma kan mooy mbokkam moom, bu yeboo ngeen wax ko mu jéem a ainsi moom noppaliku léegi tëdd nelaw, parce que nit kuy jug sa teel takk jàkk yii jëmale si teel si ngoon, non, war ngeen ko
Boo leen di wax 7 heures rek, mais 7 heures daa teel.
20h30 lay arrêté live.
Yaay def yaay Fall. Yaay ma jox la conseil, da ngay jënd Red Bull bu 1200 tegee ko à côté ak gum.
Waaw.
Non, du Waaw.
Gaynde day naan.
10 minutes, 10 minutes moo des pour ma arrêter live bi, 10 minutes.
Waaw, et demi lay arrêté.
Voilà, ak biridel dégg nga nga jënd ko
10 minutes moo ci des pour ma arrêter live bi.
Waaw, dinaa ko jënd 3X.
Waa, dimbaleen ko rek ngeen jëndal ko Red Bull. Non, 3X boobu baaxul. Ñëw naa bari ñi di ko naan sax, mais baaxul.
Waaw, mën na 3X mu ko sax.
Non.
Mais Red Bull est-ce que am na
Red Bull moo gën. Red Bull moo gën, Red Bull moo gën.
Red Bull moo gën, waaw.
Congaan comprendre na li may wax parce que bas mi lim nar a simbu nii suba nii, yow heure
Non, bas bu naree yeewu 7 heures nag maay dem foofu dëral buntaam du génn wala man làq diggi si.
Non, bas nee na midi lay
Non, 7 heures dafa teel, non.
7 heures laay commencé solo, 7 heures du matin.
Non, midi.
Yow bas daa mën bés, mën naa wax xoolal, bas mën naa wax 7 heures biddanti yeewu 8 heures.
Waaw.
Wala yeewu 9 heures. Bu leen fi ne di discuter ci heure bi, yéen toog leen rek seetaan ko.
Waaw Waaw, man Man takk gaynde sax gaynde
Génn kii. Bas. Bas jëlal yi, jëlal aram.
Ma commencé wuyu.
Na kenn wàcc ma yëgal aram, na kenn wàcc ma yëgal aram.
Non, yow am nga espace si wet bi, benn fenêtre baa ngi si wet.
Wàcce ma man, wàcce ma.
Non, garaawul, garaawul.
Parce que à tout moment suba billaay wala tam mën naa biddanti sax yeewu 2 heures.
Mooy yow bàyyi ma ak bas mii de bu fi takkee gaynde mooy 5 heures du matin, 5 heures daa jot, 5 heures soir incha Allah.
Ndeysaan, xam nga man lu ma métti chaque jour ma ni leen man du ma waxantu, man taalibe Cheikh laa, Serigne Babacar laa gëm, xool leen ko na leen.
Non, xam naa loolu moom ñoo bokk sëriñ, mais nelaw bi kay moom si jaaxal nelaw.
Xarit bi yaa meilleur.
Man de wax dëgg yàlla moom tàmmuma tëdd heure bi, mais Bas yow di nga ma jaral ainsi maa ngi nii di wàcc live bi ne di nelaw nii pour suba.
Waaw, nee naa la 9 minutes moo des pour ma arrêter live bi, 9 minutes.
Mais jibi di nga seetaan si musu neex suba.
Mais soxna Aram, soxna Aram.
Ah waaye du xool moo tax may wàcc nii di nelaw nii.
Est-ce que xam nga ni jibi mosoo seetaan si bu ba gis gaynde guñ jat ba mu naan bàyyil jat yi doy na, mos nga gis dégg loolu?
Non, man Bas xam nga fan laa ko bëgg seetaanee suba, man du midi bi sax garaaw, man du midi bi garaaw, mais man diggante 2 heures jëm 3 heures.
Waaw.
Man laa bëgg xool kanamu Bas bi ak kii fu mu toll.
Nga xam ne xoola, nga xam ne moment boobu, nga xam ne moment boobu man damay naani Red Bull ba ñëw gën a amaat force naan ko ngaxal ak ngax yow daaba yàlla bi ngax.
Suba de barki si kattan ci ñu borom man 2 heures jëm 3 heures man laa bëgg seetaan Bas.
Parce que xam naa ne taraxatee bi bàyyi naa ko, mais trouvé naa beneen solution ngaxal ak ngax mu yuux.
Waaw kay Dimbale ma taraxatee moom, dimbale ma ci rek.
Taraxatee bàyyi naa mu sedd, mais ngaxal ak ngax bi.
Taraxatee xajul Taraxatee xaju fa, dimbale ma ci rek.
Mais ngaxal ak ngax bi laa ko nar a reyee, ngax ngax.
Man na diggante 2 heures ba 3 heures bii ku jàkkaarloog Bas di nga xool Bas nga gis xaw ma ay barke alxuraan heure boobu moom laa bëgg ngeen na ci gaa yi.
Ñax ñax kay.
Damay ragal ma ngaxloo ko ba mu sonn mu daal di senkoom nag senkoom.
Non, xam nga lu may imaginer, xoolal, xam nga lan laay imaginer, xam nga lan laay imaginer.
Waaw.
Tey ci suba dama yeewu. Man sama bopp personnel ma génn di dem Taliba. Tey midi man ma am problème mu dem Taliba ndax naaj bu tàng.
Non, Sénégal dafa tàng yow.
Barke yonente yàlla moo xam ne mais man sama bopp personnel suba wallahi du ma la seetaan, du ma la seetaan midi, du ma la seetaan une heure.
Waaw, mais xam nga la mooy problème bi?
Seetaan waaw.
Xam nga la mooy problème bi? Parce que dañ koy taalal clim bi ba mu sedd guy.
Yee, dégg loolu.
Dañ koy taalal clim ba mu sedd, problème mu tàngaay ba suba yàlla du ko am. Bu dee loolu ngeen xaar, bu yóbbu ngeen naan ndox mu sedd rek wala ngeen naan.
Mais clim bi kese doyul de, da ngay jëndaale ëmma seeni teg ko.
Clim bi day daw, ventilo bi day daw.
Waaw, wuy ma, ventilo yu ndaw yi moom nga indaale ëmma seeni.
Mais moom nangul lool.
Non, am na ventilo, am na clim, ñaari pay daw.
Bas nee na de, Bas nee na gaynde day ñeme lu metti.
Ba pare Bas yow.
Waaye xam nga lan laay bañ, xam nga lan laay bañ.
Man doo nga fa ne Bas bu daanoo àttanu ma ko, wax fa dëgg neex Yàlla.
Waaw, léegi nag Bas, léegi nag xam nga looy def, da ngay jëndaale ay ibuprofène tamit indaale ko pour en cas ak ay paracétamol.
Ibuprofène 1000 1000.
Waaw, moom ngay jënd indaale ko. Ba pare nga woo premier assistance danger.
Waaw,
boo xamante ni benn médecin la.
Waaw, loolu lépp balaa mu see am nag.
Waa déglu ma. Déglu ma, mais da ngeen di laaj ba xam Bas moom bëgg na kilim, bëgg na kilim wala bëggul kilim.
Wallaay.
Waaw, loolu moom mooy gars yi léegi laaj leen ko.
Xam nga ne gaynde gi kilima ko gënal kat, gaynde guy takk 8 heures de temps.
Déedéet.
Kooku bu amul kilim.
Déedéet, laaj leen ko, laaj ko rek, laaj ko rek, noppi leen rek ñu laaj ko. Voilà. Ah
Bas daa sonn ci wax yi.
Aja ñëwal nday ñaaña.
Parce que lu mu waroon simb yëpp jooy na ko tey.
Dalal leen yaaram.
Daa réew.
Aram Seck, Aram Seck.
Démb yëpp jooy na ko, jooy na ko tey, mais parce que kilim bi loo si waxee yow?
Nañ may Aram Seck bi quoi, Aram.
Non, xaar leen balaa Aram di wax, xaar leen, xaar leen balaa Aram di wax. Man kilim bi moo ma gën a ñor, mais Bas yow suba yow man kilim bi.
Soxna Aram
Aram ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax ji bi, ça va?
La voyante.
Soxna Aram.
Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Jàmm bu baax.
Soxna Aram, waxal ci kilim bi nag.
Day ñaaña.
Parce que bëgg na la topp ba nga sës.
Maa ngi yéen ci jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm kay, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Soxna Aram, ñu ngi lay ziar bu wér waaye.
Soxna Aram, nga gisee simb si suba suñu
Waaw, dama bëgg ñëpp nañu déglu sama yaay. parce que 5 minutes moo ma dese, dama bëgg ñu déglu soxna Aram.
Aram yëgul simb bi de. Waaw, yëgal ko simb bi.
Waaw, soxna Aram.
Waaw.
Suba dañ nar a def la nga xamante ne nii yaakaar naa ne mu ngi doog a am Sénégal.
En résumé.
En résumé mooy dañuy def spectacle ba nga xam ne ci live bi lañ koy seetaani ñëpp.
Waaw.
Waaw, mais nag Bas bu solo ku ne xam na ni solo simb dafa métti.
Waaw.
Waaw, ñu ne nag kalaa dugg da ngay valider 500 ci Wave bi.
Kalaa dugg, kalaa yéeg ci live bi.
Kalaa yéeg, kalaa yéeg, kalaa yéeg.
Pas dugg, kalaa yéeg.
Waaw, kalaa yéeg ci live bi quoi.
Ñëpp di. Baa di nga mën a yéegal ñëpp, ma ne baa di nga mën a yéegal.
Waaw, ma ni non, boo yéegee 2 minutes ngay def ñu wàcce la.
Dafa am temps.
Ah, loo ngay def Bas?
Waaw, noonu 2 minutes ngay def ñu wàcce la. Léegi nag tey mën nañu wax Aram mu dugal 500, Aram am yéene dugalal Bas junni, dugalal ko junni.
Waaw.
Loolu décision nit ki la, parce que li ñuy def yëpp pour xam nga pour wane ni ba Sénégal nit war na mën a yëngu ci dara gis ci boppam.
Waaw, mais man loolu yàgg naa la kaa wax ne la live yi.
Merci. Voilà.
Neex na mais parfois dañ lay teral, loolu man maa la ko jëkk a wax fi.
Effectivement, dëgg la. Léegi mu amaat beneen affaire.
Waaw.
Mooy borom place bi nga xam ne nangu na mu ñëw place am def fa spectacle bi. Moom it dafa am ay bagage yu am solo ya nga xam ne dafa nekk en promotion.
Waaw.
Man dinaa wanaale bagage yooyu, dinañ wax ci bagage yooyu en même temps may def animation. Léegi bagage yooyu ku ci bëgg, boo validé, bu dee jege nga nga jël si ko, bu dee da nga sori, boo fayee livraison ñu indi la ko.
Mais Bas, mbaa nga solu simba tamit di wax du la andilaat ay problème?
Non, kan mooy wax? Kan mooy wax?
Ah non, pour man ne yow ni nga ne yow yaay publicité moo tax may wax.
Non, waaw, dama ni xam nga am na tey ku ma woo téléphone, xam nga lu ma wax? Non, Bas combaan dina la wax loo. Man ko combaan nu may wax loowee?
Ah, bul wax de.
Waaw, yow Nabou Fall, kan mooy wax ak man nii?
Ndey ñaaña la, ndey ñaaña.
Ndey ñaaña, ndey ñaaña.
Jekki ji direct.
Ah, man dama la bëgg.
Ndey ñaaña.
Bas Gaynde. Bas Gaynde.
Pour côté boobu, t'inquiète pas.
Bas Gaynde.
Waaw, incha Allah.
Man gisuma suba ku ma mën a wax loo.
Bas Gaynde.
Waaw kay.
Waaw.
Te
Combaan nee na suba loo bëgg a añee, pizza wala jolof chicken? Nee na ban nga ci bëgg a añee suba, pizza wala jolof chicken wala pressé à coco wala ananas?
Añ moom amul.
Affaire yooyu.
Waaw, non.
Eh Jibi, yow, eh Jibi, génnal ci li nga nekk yow.
Jibi, Jibi.
Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Déedéet, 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 d'accord ma. Gaynde du naan, du añ.
Day pause, gaynde gi day pause, añ ba suur, continuer waat.
Yaay Fall, yaay Fall.
Waaw, ah.
Yaay Fall.
Oui.
Man diggante 3 heures ba 4 heures dinaa pause une heure de temps.
Da ngay pause lekk sa jolof chicken yu baax ak sa pressé ananas.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag combaan bu defee jolof chicken dina ma neex, bu defee pressia dina ma neex. Yaa ngi dégg? Mais li ma wér ba wér daal mooy midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures dinaa ko yëngal ba mu yëngatu.
Waaw.
3 heures pile ma arrêté. Incha Allah.
Dinaa la naan loo, dinaa la wax loo.
Waa léegi nag kaay
Dinaa la naan loo, dinaa la wax loo.
Ma ñëw combaan.
Bas.
Day pause.
Dinaa la lekkaloo.
Bas.
Dinaa la naan loo.
Bas, waaye ba xam ngeen ni Bas.
Non, combaan, combaan.
Ah, baal ko.
Génnal ci projet wax loo bi.
Ma baal ko.
Combaan, ba xam ngeen ni ay non, defal naa ko. Combaan, ba xam ngeen ni Bas.
Ay problème nga ko.
Ah.
Man dama xam fu ma koy jaar de.
Waxtu du ko ram.
Mani.
Déedéet, ay problème nga ko indi.
Mani ba ngeen a dégg dëgg.
Ba suba dégg ba suba.
Waaw, léegi soxna Aram, soxna Aram.
Waaw, ñun de dañuy arrêté sax.
Waaw, soxna Aram.
Waaw.
Waaw, bala ngaa dem ma résumé ci yow rek parce que yow wax dëgg Yàlla.
Mais gars yi fàttale Bas, bul fàtte ne lu ma la neexloo suba incha Allah.
Waaw, ma ñëw ci soxna Aram, ma ñëw soxna Aram.
Waaw.
Yow dama naan sa ñaan moo nangu.
Waaw. Ndeysaan.
Yaa ma dégg?
Dëgg la.
Ndax live bi daraan doon kenn nit mu doon yow nga naan man Bas jàppal dina baax. Yaa ma njëkk a encouragé, wéef ma jay na ba nga jox sama numéro, jay na ba wéef ma.
Ndeysaan.
Nga doon nit ku baax, doon nit ku gore.
Billaay ndeysaan.
Doon ko nga xam ne yaa ngi may jàppale ci zahir, di ma jàppale ci baatin.
Ndeysaan billaay.
Combaan ak njarka nag ñëw doon ay jinne.
Billaay.
Xam nga doon ay doomi Bargny. Xam nga loo TV mi nga ciy jàpp bu baax, nday ñaañi ñëw oyof.
Dañ lay gën a jàppale
Xam nga.
Ndeysaan, nday ñaañe kooku sama rakk ju baax la.
Merci, yaa ngi dégg, gisee saa bu may live moom it mu dugg, xam nga.
Waaw, nday ñaañe
Man li ma nar a def suba, li ma nar a def suba. Barki yonent bi kenn amul njëgam pour fay ma ko.
Dëgg la.
Barki yonent bi.
Ma ne suba naa teel a jënd ticket ñëw màggee na ba.
Waaw, li wér ba wér mooy.
Moom jaral nga ma duma live so suba xale yaa ngi ma topp live fa live fa xam nga man damay bëgg lu neex xale mais du ma jot.
Waaw, mani. Mais lépp ci live bi lañ koy seetaane.
Waaw.
Sama numéro orange dina daw ci sama numéro Wave bi dina daw ci plateforme bi à tout moment.
Parce que gaynde day am wéef ah.
Waaw.
Ah.
Gaynde day am wéef gaynde.
Waa gaynde day am Wave, am na solo woon naa gaynde am ku ma ne gaynde sa numéro Wave ñaata la?
Boo ma ko waxee ma wéeb la. Est-ce que du zéro ambulant?
Waaw, waaye faale ma ko woon sax.
Zéro ambulant la.
Yaa ngi dégg, li wér ba wér mooy numéro baa ngi noonu.
Mais Bas, maa ñaan nga autorisation parce que procureur Sénégal nee na léegi kuy simb da nga ñaan autorisation.
Ay waay, loo TV ñu spectacle la ñuy def ci place
Man xaaral ma wàcc, xam nga Bas Gaynde, Bas Gaynde.
Waaw.
Moom man maa ngi dem tëdd ji man.
Waaw, léegi heure bi jot na, heure bi jot na.
maa ngi tëdd nii Mais am leen jàmm waay Bas.
Waaw, Jibi, jaajëf.
Bas maa ngi lay remercier bu baax parce que tey ji tey.
Léegi
Waaw, incha Allah.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Maa ngi lay remercier parce que yow da nga nekk nit koo xam ne vraiment yaa ngi dindi ay stress si doomu aadama.
Dëgg la.
Wallahi barke alxuraanu karim.
Dëgg la.
Sànq wax nga wax ju am solo. Lii nga bëgg def suba. Billahi wallahi taala nit mënulu see fay.
Dëgg la.
Te loolu nit amul njëgam. Barke alxuraanu karim. Waaw, nga doon nit koo xam ne nag xam nga lan moo ma gën a marqué si yow. Sa jigéen ñi ngay jàppale dem ba seeni place. Comprendre nga? Nga xam ne ñii kat wax dëgg Yàlla ñii ah war ngeen mën a dooleel toog seen place. Comprendre nga? Di leen yokku doole dafa rafet. Billaay ngay def ay gestes yu rafet yoo xam ne tamit sa gars yi tamit nekk kaaw. Wax dëgg Yàlla waa foofu nga dëkk noonu bari ñu ñooñu gars yi bëgg la teg la bopp. Barke Alxuraan, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin waay. Mais kenn du yow, yow li ngay wax yëpp ci yow la nekk.
Alxuraan. Billaay wala taala man yow da ngay bëggal ay doomu aadama quoi.
Li ngay wax yëpp ci yow la
Man dama nekk nit koo xam ne billaay wala taala da nga doon toog ci internet bi, toog fi bay 2 heures du matin, 3 heures, ngay gis ñaari personne ngay toog di jaay say café, wallaay mu metti torop.
Dëgg la.
Billaay wallaay taala nga toog seen sa doom muy nelaw, seen sa jabar muy nelaw, nga koy jaayante si live bi.
Dëgg la.
Mais li ma lay ñaanal rek, wallahi lépp li nga yóotu rek sa life bi, yow sa life bi ngay dund, lépp li nga yóotu Yàlla nga ko jot ci barke Seydina Muhammad, wallahi. Te gars yi ñu ngi sa ginnaaw, waa Bargny ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ñun ñi tamit dëkk Parcelle ñu ngi sa ginnaaw, ay ñëpp, barke alxuraanu karim. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaw, di leen jox rendez-vous suba nag, lu ci waay di def rek na nga teel a pare.
Incha Allah, incha Allah.
Wéef yi 500 yi, wéef yi ñu dugal ko. Waaw, bàcc wax dëgg Yàlla bas mi bëggal leen ba ngeen bëgg.
Incha Allah. Mais dafa góoma signe WhatsApp ba tey, dafa góoma signe WhatsApp ba tey.
Waa numéro ban la ma capturé ko?
77 288 43 57.
Bas léegi wax ma ko, wax ma ko.
288 43 57.
Wax ma ko nii ma dugg ci kii bi, wax ma ko nii ma dugg ci, nga wax ma ko par benn benn rek ma dugg ci kii bi.
77 77 77 77 288 43 57, mu ngi noonu ci écran bi, mu ngi noonu ci écran bi. Combaan, maa ngi kontaan ci yow. Yow chaque jour na ngay bàyyi say nelaw di suivre Bassirou Faye, di ko jàppale, di ko dooleel Combaan. Te barki yonent bi Combaan, man dama lay bàyyi ak Yàlla, dama lay bàyyi ak Yàlla bu baax yow ak Njarka, barki yonent bi, parce que di jàppale nit te tàyyi woo leen, xam nga, di sonn ci moom.
Tey Combaan bi mu duggee sa kër, sa soxna li ma njëkk a wax, Bas toogal ma dóor la ji bu sedd guy. Maanaam Combaan, yàlla na la Yàlla lafal cat, yàlla na la Yàlla lafal cat. Loo ragal Yàlla boo ko gis, Yàlla na suñu borom yokku say xéewal, Yàlla na nga bokk ci milliardaire u Serigne Babacar. Loolu laa lay ñaanal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajey Seydina Muhammad. Di ko ñaanal yaay Faal bi nga xam ni mooy taalibe Serigne Touba bi, doyloo doyloo Cheikh Ibra Fall. Yaay Fall, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yow mi ma yaatal ci sa bërëb. Di ñaanal Lo TV bu baax, ndax moom it wax dëgg Yàlla saa bu ñëwee da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Man awma fayu kenn ak abindooy abindooy kenn du moom. Waaye aji maas, aji maas, maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fa mu nekk.
Aji Maas génn
Yàlla ah.
Aji Maas génn génn yaa ñaanal yaay Maam Ndiaye Savon, Aji Maas génn.
Génn, aji maas génn. Je suis très content, je suis très content, je suis très content. Waaye di ñaanal yaay Maam Ndiaye Savon, moom it wax dëgg Yàlla xaw ma ko, miinu ma ko, mais Maam Ndiaye ku ko estimé la, parce que jàmbaar la, di jigéenu jàmbaar. Maa ngi koy ñaanal yaayam jooju, Yàlla nañ ko bàyyi ci nu mu gën a gaawe. Mais Fall Ndiaye Faye, sama rakk, sama xarit, mu ngi doon suivre boobu ba tey live bi. Fall Ndiaye, maa ngi kontaan ci yow, di la bëggee, di wax Combaan koroog soirée bi Fall Ndiaye way na la lu neex, yaag njarka, yaag njarka. Fall Ndiaye way na leen lu neex.
Wax nii ba.
Dëgg Yàlla.
Waa ba soirée bi nu mu demee, doo ma expliquer sax.
Waa soirée bi neex na, macha Allah, soirée bi neex na trop. Mais li ma mën a gàttal daal, newoon naa live bi tey dama koy yemale maanaam 2h30, te il est 2h35. Di wax ni incha Allah ñu fanaan jàmm, parce que la promesse est une dette, la promesse est une dette. Tubaab nee na la promesse est une dette.
Mais parce que Kontaan nañ.
Waaw.
Waaw Bas.
Ba wul Combaan.
May ma tuuti rek ma daaneel man après wàcc.
Waaw.
Dama ne waa Combaan, xaaral ma daaneel, bàyyi la ak Bas, ndax yow moom yaay lépp yi Bas. Bas, kontaan nañu. Man maa ngi lay bàyyi di la ñaanal jàmm bu subaa incha Allah nga ñëw simb ba mu neex. Donc voilà, yow TikTok bi ñëpp la bëgg, yow ay fan si kese nga am si TikTok bi. Léegi nag bu subaa incha Allah ñu jàkkaarloo, mais nag da ngay wut ay énergie parce que faaw nga ŋax suba, di nga ŋax ba sonn incha Allah. Jaajëf gaay.
Bu soobee Yàlla incha Allah.
Bu taraxatee am rek.
Combaan. Combaan, loo wax?
Ma ne Fall Ndiaye bi may way baatare nga.
Ah.
Wuyu, déglu lu mu la wax.
Fall Ndiaye.
Bi may way nag baatare nga.
Ndax baatare naa.
Tontuwul de.
Fall Ndiaye boobu baatare naa ko.
Ah.
Ndey Faatu newoo fa woon, Ndey Faatu. Ndey Faatu boobu Fall Ndiaye di ñëw newoo fa woon sa boobu da ngaa am xew.
Non, man dama amoon xew, ma sama rakk lañ doon maye. Waaye man tamit
moo tax moo tax ñëwoo, moo tax ñëwoo.
Déglu ma.
Fall Ndiaye, Ndeye Fatou bi li mu fi wax yëpp ñëw si soirée bi. Non, man maa ngi.
Ñëwul de, daa amoon xew de, te Fall Ndiaye xew woowu la njëkk a way ca toj ko, man fa laa njëkk a toj ko.
Non, yow dama amoon xew, sama rakk lañ doon takk, si jour bi la doon sëyi.
Man maa ngi wàccal laay bu baax, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou.
Non, waa dëgg may déglu, man dama amoon xew, sama rakk ma bokkan ndey ak baay lañ doon takk, ah. Te si jour Waa déglu ma, si jour bi la doon sëyi taxi, yaa ngi comprendre?
Bu ma woon invité si mariage.
Ma mënu ma woon dem, 4 heures du matin laa jóge fu mu doon sëyi. Waaye ñoom bas, ñoom ñëpp ñëw nañ, Fall Ndiaye ñoom ñëpp ñëw, Kora Fall tout bas. Aw ma sa fay, Yàlla bu am fay, Yàlla la Yàlla fay. Ñëw na sa xew ba toj nga ko ñaar, macha Allah.
Non, ñoo far.
Ah Bas, mooy xew bi nga doon ma wax moom nga demoon Tëngéej keroog.
Baax la def, baax kenn du yow si biim réew. Barke
Bas, mooy xew bi nga ma woowee woon nga ne ma yaa ngi Tëngéej nii ci benn xew.
Voilà, merci, boobu la woon.
Ndeye Fatou invité wu ma.
Boobu la woon, boobu la woon, voilà. Boo yow déggante woon nañ téléphone.
Ñëppay ñëw incha Allah. E bas à demain incha Allah.
À demain incha Allah. Kontaan naa Combaan, kontaan naa ci ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Di leen wax Basirou Faye la woon, Bas Gaynde, l'enfant chéri de Bargny, chéri Mbana Diop, neexub ceeb. Yéen ñëpp suba xaar leen live bi nga xam ne moom la Bas Gaynde di def à partir de midi incha Allah jëm 19 heures. Ñëpp nag ci live bi lañ koy seetaanee. Di leen fàttalil ni ku war a dugg rek da ngay jënd ticket, participer ci numéro Bassirou Faye, ci numéro Wave am ngay dugal 500 la commencé ba sa doole fu mu toll. Dëgg neexul, mais boo duggee nag 2 minutes dañ lay 2 minutes dañ lay may pour dugalaat keneen. En même temps dinañ fa wane ay bagages yi nga xam ni ku ci am soxla dinañ la wax li muy jar, nga valider. Boo valider incha Allah, bu dee fi nga nekk daa sori.